Aouzu billahi samil alim min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi kaashifi al-ghumma, wa salaatuhu wa salaamuhu ala shafii al umma wa ala alihi wa sahbihi al aimma wa man tabiahum bi ihsanin wa sanna bi sunnatihim ila yawmi alqiyama. Mushahidi wa mushahidaati Leuz TV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan Leuz TV, Leuz TV ñëw na ak yéen ci émission bu bees, émission bu am solo, émission boo xam ne jàpp nañ wala am nañ yaakaar ne dina leen neex, ndax am na yu am solo yu leen ci préparé, muy Ndaw ak Diine. Ndaw ak Diine tey dañ ci ñëw fas yéene waxtaan ak yéen si suñu premier numéro, lu ama am solo, ndax ku wax ndaw wax xam-xam, ku wax ndaw wax jàng, waaye ku wax ndaw wax éducation ak ya ci aju. Moo tax tey dañu bëgg a waxtaane si tomb yu néew lu gàtt si escalier tarbiya fi Sénégal, maanaam la problématique de l'éducation au Sénégal. Loolu lañ bëgg a waxtaanee. Pour waxtaanee loolu nag, am naa fi ñaari invité yu am solo. Ki nekk sama ndeyjoor moom mooy Daouda Mbaye. Daouda Mbaye, yaakaar naa miin ngeen ko, parce que moom consultant la si RTS, émission boobu ñuy tuddee Takkusaan ak ya ci aju. Daf fi ñëw tey en tant que jàngalekat, waaye daf fi ñëw tey en tant que observateur. Ki nekk sama côté càmmoñ, am naa fi benn mbokk boo xam ne étudiant la, chercheur la, mooy Pape Mor Lo. Pape Mor Lo itam nekk na koo xam ne ku xam-xamam wala gëstoom dafa aju ci wàllu jàng ak jàngale. Kon dañuy bàyyi rek Daouda mu nuyoo ci lu gàtt. Daouda, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Birane, ñu ngi lay nuyu.
Pape Mor Lo.
Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi nuyoo, di ziar, di am kontaan bu baax.
Macha Allah. Xam naa kon dañuy dugg rek directement ci waxtaan bi. Liñ ci njëkk a waxtaanee rek, maanaam jafe-jafe yi am si njàng mi. Yow Daouda, yow mi nga xam ne yaa ngi si terrain bi yàgg ci, yéen lan nga seetlu ne moom moo gën a indi jafe-jafe si njàng mi? Jafe-jafe yi, lan nga seetlu ne moom mooy li ko gën a indi?
Waaw, loolu dañ ciy sawar pour tontu ci, parce que comme ni nga ko waxee, dañu nekk nañ ci biir enseignement, gis nañ ci li nga xam ne moom mooy les tenants et les aboutissants, gis nañ ci aussi problème yi nga xam ne moom moo nekk ci biir. Mais dañuy wax ne nag la responsabilité est partagée, parce que tey avant ñuy wax ci waxu jàng, parce que dañuy wax ne ndaw ak diine, mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk taxawal tey jii li nga xam ne moom moo dellu ci wàllu jàng, ci mission bi nga xam ne ni islam ñëw na. Parce que ci structure yi nga xam ne moom la ñu teg ci wàllu jàng, da ngay xool ni boo xoolee moom moo njëkk def sax comme tey li ñuy wax ci wàllu volontariat ak li ci aju, parce que Mus'abul Xayr moom moo njëkk def benn mission scientifique et intellectuelle fële ci Medina pour fexe alphabétiser ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon foofu ci Médine. Kon man problème yi nga xam ne gis naa ko ci biir bari na, mooy ni ma la waxee ne la responsabilité est partagée. Parents yi am nañ ci part de responsabilité, jàngalekat yi am nañ ci part de responsabilité, ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo ko coiffé, muy état bi, ñi nga xam ne ñoo seq jàngale bi aussi am nañ ci part de responsabilité. Benn bi mooy ni parent bi nga xam ne moo war a yóbbu xale bi pour mu jàng, bu fekkee ne préparé ko, parce que parent bi li ñuy xaar ci moom mooy mu préparé xale bi psychologiquement, préparé ko aussi financièrement, parce que bu ñu nee financièrement mooy xale bi buy dem école, il a besoin de quelque chose yoo xam ne tey jii nii c'est besoin mu ñëw mën ko def école. Beneen bi mooy bu ñëwee, jàngalekat bi li ñu soxla ci moom, moom mooy mu fexe ba transmettre xale bi li nga xam ne moom mooy xam-xam, parce que dañuy wax psychopédagogie de l'enfant, mais bu ñuy wax péda, c'est l'enfant, parce que bu ñu nee gogie, parce que agogé, parce que baat bi dafa nekk ñaari non composé la, pédagogie. Bu ñu nee péda, c'est l'enfant, mais bu ñu nee agogé, moom mooy le savoir bi nga xam ne moom la maître bi di jël di ko transmettre xale bi. Waaye léegi maître bi, s'il n'est pas compétent, s'il n'est pas bien formé, léegi est-ce que tey jii nii kooku noonu moom war dina mën a jël loolu transmettre ko tey jii li nga xam ne moom mooy xale bi?
Shukran Daouda, dinaa ñëwaat ci yow ndax da nga wax lu am solo. Pape Mor Lo, yow mi nga xam ne jàngalekat nga, ndax seetlu nga ne jàngalekat yi jàngale bëgg nañu, maanaam am nañu engagement boo xam ne moom moo leen war a mën a permettre ñu mën a def seen liggéey ni mu jaadoo?
Waaw, comme ni ko Daouda waxee rek, loolu bokk na ci problématique bi nga xam ne moom moo gën a sonal surtout ci enseignement Sénégal. Parce que bu ñuy tudd enseignement Sénégal, système sax la ñuy wax, dañuy wax système éducatif, parce que dem na ba ci ba nekkatul benn cadre kese moo ko tënk, mais ministre des finances am na ci wàll, ministre de la jeunesse am na ci wàll, lu nekk am na ci wàll. Mais dafa am koo xam ne bu manqué, daanaka li ci ëpp ci enseignement bi du am solo, mooy jàngalekat bi. Te jàngalekatu léegi, li ci ëpp recherche de profit la. Profit nag matériel la ñuy wut, mooy wut ci xaalis wala leneen, donte am na benn part boo xam ne seen droit la. Waaye tamit li ci ëpp solo mooy am na koo xam ne boo koy jox xam-xam, Bokk na ci li gën a am solo mooy nga doon koo xam ne référence nga ci moom, parce que ki ngay jàngal, bu fekkee cofeel bi war a am ci moom wala benn estime bi war a am ci moom amul ci yow, da ngay am problème, parce que faaqidu shay'in la yu'tihi. Yow mi nga xam ne yow yaay joxe, bu fekkee dem nga ba yow mi nga xam ne yaa koy joxe matoo li nga doon, donc munoo matal liggéey bi nga xam ne moom lañ la jox. Donc munoo réussir dara te yow mi ko war a def matoo ko dal.
Daouda, sànq dafa am foo commencé woon fu am solo. Ñun ay jàngalekat lañu xëy na yu ndaw a ndaw. Xale bi waroo koo bëggal, war waajur war na fexe ba bëggloo ko jàng à travers façon waxin bi muy waxee ak moom. Loolu tam ci yaakaar nañ ci waajal bi lay bokk.
Waaw, xam nga waajal bi dafa am lu am solo li ci nekk, parce que dañuy wax ni le parent, il doit semer la graine de l'affection, du savoir dans le cœur de l'enfant. Mooy ni dafa war a mën a jëmbat jiwu bëgg dem jàngi ci xolu xale bi. Mi ngi tàmbalee ci biir kër gi buy waxtaan ak xale bi, parce que dafa am xale yoo xam ne tey jii nii ñun dañuy dem ba ci suñ école yi, da ngay gis xale yoo xam ni des fois bu ñuy waree wàcc sax da ngay gis ne dañu mel ni ku xaw a triste, parce que du ñu bëgg sax delluwaat kër ga. Parce que li ñuy am ci biir école bi ak maanaam amour bi nga xam ne moom la ñu am ci liggéey bi daf leen di motiver de telle sorte que xale bi boo koy génnee moom dafay yàkkamti dem école. Xale dafa am ay facultés yu nekk ci moom. Am na faculté de perception. Parce que faculté de perception yooyu noonu bokk na ci tey jii nii ni nga koy génnee kër gi. Am ñoo xam ne dañuy brutaliser xale bi ci génnee ko rek parce que di ko xas ak yi nga koy wax noonu. Wala tey jii nii tey damay wax ni même bu ñu di wax rek naan awma parce que dama nekk cas social, non non. Gis nga benn 1000 francs rek nga am ko, mën nga ko gérer de telle sorte que xale bi bu demee école du ñee kenn. Parce que tey jii nii xale bi yow ni nga koy préparer, mais xale bi buy dem école dafa yóbbu goûter, bu demee dafa fekk ay moromam di nekk goûter. Dañuy wax ne le parent doit se sacrifier, il doit se priver pour que l'enfant reçoive. Mais tey jii est-ce que tey parents yi ñoom pare nañ pour def loolu? Parce que tamit xale bi bi dem école dafa am lu mu soxla, dafa am ay nawle. Buy dem tamit am ñoo xam ne seen doom dañuy dem école duñ ko sang. Am ñoo xam ne man récemment am naa ci benn kii, mais xale bi yaayam bi mu ko gisee dama ko woo ba mu ñëw, ma ne ko diw, même bu fekkee ni ci zone bi ñu nekk zone la boo xam ne bon ñi fa nekk peut-être que seen loxo jot na seen ginnaaw, ma ne ko yow même bu fekkee ni sa loxo jotul sa ginnaaw, mais am nga yitte ba jël sa doom dugal ko ci école tey jii di ko fayal. Ma ne ko mais waroo ko wan ni ko say nawle yi nekk fii seeni papa dañu am nangam ak dañu am nangam. Ma ne ko xale bi buy ñëw sangu ko, defar ko, préparer ko.
Li nga bëgg a wax maanaam dal maam waajur bi ci gàttal su ma la déggee mooy war nañ gën a yokk effort, gën a yokk yitte ngir bëggloo seen doom jàng, ndax loolu tam.
Te foofu sax ma dolli la ci, bokk na ci responsabilité bi gën a am solo. Mooy parent léegi dañu jàpp ni doom benn koo koy utiliser la. Te doom nawle la avant tout, responsabilité la avant tout. Donc responsabilité, d'accord, def nañ sacrifice, mooy li gën a cher ci ñoom lañ jox école bi. Bu dee privé la, dinañ ko jox xaalis, dinañ ko jox doom. Waaye teewul tamit yow mi nga xam ne yow yaa joxe, muy sa doom muy sa alal, nga war a def responsabilité li tax mu tegu sa kaw mu mat koo matal. Donc loolu ma dolli ko ci.
Pape Mor Lo, sànq am na loo commencé bi ngay wax ci sa njëlbeenu wax, maanaam responsabilité enseignant bi. Loolu tam bëgg naa nga gën koo xóotal. Mais jàngalekat bi ndax maanaam ngorom maanaam muru bi nekk ci moom, saxsee bi nekk ci moom war na ko war a man may muy créer benn situation boobu dafay tax élèves yi am indi jafe-jafe ci école bi, maanaam élèves yi grève wala ñuy def leneen pour moom mu dem defi leneen. Loolu lan nga mën a indi loolu ci loolu?
Man dama jàpp ni sax enseignement wala bokk métier enseignant wala professeur bokk na ci métier yi gën a noble. Lu tax mooy li gën a cher ci nit moom lay joxe, muy xam-xam. Te beneen bi mooy ki nga xam ne mooy joxe xam-xam war na nekk koo xam ne minimum am na ay capacité wala yoo xam ne moom la war a matal. Du tee nag système bi ñuy dund, comme ni ma ko tuddee sànq, état bi am na ci part bu bari, parce que état bi aussi dañuy am yu bari yoo xam ne enseignants yi dañ koy soxla te ñoom duñ ko def. Te loolu aussi bokk na ci li nga xam ne moom moo indi problème bu bari, surtout ci système éducatif bi.
Boobu dinañ ci ñëw, mais dama bëgg rek nga continuer ci li nga doon wax ci jàngalekat bi.
Waaw, incha Allah. Bu dee bu enseignant bi, bu dee si jàngalekat bi, parce que dafa am ku ñuy tuddee Socrate. Socrate dañ ko dénk benn élève. Bañ ko dénkee élève ne ko na ko jàngal. Socrate xool xale bi, xool xale bi, mu ne na xale bi ñibbi. Ñu ne ko lan moo tax nga xale bi ñibbi? Mu ne ko xale bi parce que cofeel bi mu war a am ci man amu ko. Donc loolu li muy signifier mooy yow mi nga xam ne yaay enseignant bi, reflet nga ci élève bi. Donc reflet mooy lan? Mooy miroir nga. Boo nekkee miroir boobu nag, yow dafa doon koo xam ne dafay reflété wu ci yow. Lépp lu mu gis ci yow da koy jël, comme li mu tudd sànq, muy perception boobu muy am ci yow. Te xale dafay doon koo xam ne dafay copier, muy xale muy mag sax day doon kuy copier. Te léegi dañuy gis ni dangay gis sax ba gis ay enseignants yoo xam ne dañuy doxal seen diggante ak seen élèves yeneen rapport yuy ju jéggi rapport u jàngale kese, te ñu ngi gis ay scandale yeneen yu fi am. Te loolu tamit ay responsabilité enseignant bi la en premier. Donc loolu fi muy njëkk a dellu mooy Loolu c'est problème social la d'abord, parce que moom mi enseignant bi xale la woon avant muy jàngale. Donc dafa doon loo xam ne ku ñu war a tàggat la ba mu nekkee xale ba muy nekk mag, ba bu jëlee métier bi, avant muy xalaat poosam wala dara, mais mu xalaat responsabilité bu tegu ci kaw.
Foofu la ñuy duggee ci tomb bi gën a am solo te du jeex, ndax dañ ciy ñëwaat, ndax parce que nee nga nit bu amee oto am lépp sax faaw mu souffrir, ndax état bi moo am lu mu ëppale wala am lu mu manqué.
Mais goûter bi war na am dëkk ba, parce que tey kii xale biy dem mu leer na ne ni fii zone bi ñu nekk zone séeréer la, cere la ñuy lekk. Xale bi buy dem defaral ko cere, nga defaral ko ci suukar, dugal ko ci saagam. Même bu fekkee ni day dem daara ja, jox ko lu mu yóbbu wala mbiskit wala mburu mu yóbbu ko mu nekk guddeem, parce que da ngay dem avec les moyens de bord, kenn ku ci nekk fa nga nekk, parce que Yàlla moo bind te yamalewul. Man li ma am dama ko doyloo, parce que bi may dem école dama koy wax samay élèves, ma ne leen parce que fi ñu nekk, zone bi ñu nekk zone la boo xam ne bon comme ci maristes yi, dama leen koy wax ne leen ñun ci condition yi la ñu jàngee, ma ne leen yéen nag dañ leen obligé ngeen am résultat, parce que ma ne leen am na seen morom yi nekk ci tali bi tey jii nii di xëy di jàngi, am na kuy xëy jàngi école te ndekkiwul, te ils font des résultats.
Pape Mor, la yokk ci loolu.
Waaw, loolu li mu wax lu am solo la, mais surtout beneen angle bi aussi mu jar a bàyyi xel, parce que def na ci angle bi nga xam ne moo am solo, mais fi ko Cheikh Ahmad Bamba waxee dafa am solo tamit, parce que xam-xam dañ koy tarbiyu. Xam-xam boo ko tarbiyuwul pour nga jël valeur bi dëgg dafay doon problème. Loolu moo tax mu tudd la yaxsha tawa, mooy am na benn tarbiyu boo xam ne xam-xam boo ko joxul doo ko am. Ci sacrifice, boo yoree say leçon nga jël sa temps, li ñu ci war a def yépp nga def ko ci. Mais malheureusement avec l'essor des réseaux sociaux et des médias, da ngay dem ba gis ni franchement ni xale yi waroon a sacrifier seen bopp ci xam-xam lépp dafa des. Dañuy jàng rek mais wutuñu xam-xam, te loolu tamit dafa xew.
Léegi nag.
Ala darsil ulumi mutalia.
Léegi nag man léegi kon naka yéen naka ngeen di fexe ba convaincre Sénégalais si benn tomb, ndax dañu wax ne nafak réew mi, maanaam budget bi 40% yëpp dañ ko def si éducation, te moom moo ëpp problème. Loolu naka ngeen ko mën a déggee yow en tant que gëstukat?
Gis nga man malheureusement man gars yi ay chiffres ak yi ñuy wax yëpp, man yooyu man convaincre ma, parce que ce sont que des chiffres fictifs lañ ñu tex, parce que pourcentage boobu ñu joxe, mais dans le fond da ngay gis ni loolu noonu buñ ko ci defee njàng mi dox. Mais nag ñun dafa am suñu société tey, suñu gouvernants yi nit ñuy gisee ñun, parce que Yonent bi saa sallam waxoon na ko, nee na leen jamono ngi ñëw ni ngeen mel rek noonu la leen Yàlla di boole njiit bu mel noonu mu jiite leen. Tafal foofu lañ toll. Gis nga bëgg nañ ñun ñu dem école, mais bëgguñ ñu am xam-xam. Xam nga tax? Parce que bu ñu amee xam-xam def leen face. Seetlu li ma la wax, suñu système bi li commencé préscolaire ba université actuellement, xoolal tey c'est une mauvaise réputation bu université bi am. Nga xool université Cheikh Anta Diop, li ko wër yëpp ce sont des universités privées. Mais bu fekkoon ne université bi mel na ni mu war a mel, université privée yi dañuy dem ailleurs. Mais xoolal léegi dem nañ ba ci biir université bi ñu créé fa ay université privée, parce que xam nañ ni léegi ñu ngi jàngal étudiant bi nii rek, mais bu génnee sax du am xam-xam. Donc loolu noonu ñu wax ne dañ koy jox kii tey jii nii njàng mi. Xoolal tey nga gis koo xam ne man am na sama benn collègue boo xam ne mi ngi ci àll bi, mu ne ma booy moom buy dem sax école léeg-léegi des fois ci salaire am lay jël di dimbali xale yi. Des fois lan mooy am abri provisoire. Mais tey jii nii xoolal li ñuy génne ci xaalis bi tey di ko dépenser foo xam ne tey jii jaarul ci yoon. Mu ne ma gis nga goûter yi par exemple, cantine yi ngay gis ci àll bi, mu ne ma des fois nga gis xale boo xam ne day ñëw, da nga gis classe bi dafay nombre bi dafay bari, fekk ne xale yi ci nekk ci biir classe bi ñu ci bari jànguñu. Parce que man may am sama rakk, mu leer ma ni kër ga dara amu fa, ma ne xaaral ma jàpp ko ci loxo yóbbaale ko heure bi ñuy lekk goûter wala heure bi ñuy añ, ndax sama rakk mën a lekkaale ci biir. Mais xoolal loolu noonu nga xam ne tey jii mu ngi fi, parce que li ñuy bëgg tey mooy la prolifération de la médiocrité. Instant bi ñun suñu état bi loolu lañ ñu hypnotiser, ci lañ ñu tëj, te bëgguñu tey jii nii ndawu Sénégal am xam. Parce que imagine toi, dama lay jox benn kii tey jii lii waa Leuz TV def dans les médias, wëral ban média tey man damay am contact ak ñoom, parce que des fois dama koy fréquenter, mais ma gis benn waaye mu ne ma, dama proposé ko, bon c'était un concept d'émission wala yu ci dem, mu ne ma non saa bul sonn, mu ne ma fii jikko diine da ngay sonn sa bopp rek, kenn du ko jël. Mu ne ma foo.
Non, c'est-à-dire loolu dogguma la, mais li waral loolu mooy ustaas yi, imam yi, jàngalekatu diine yi aussi dañoo war a xoolaat, dañoo war a revoiraat seen emploi du temps wu diine. Par exemple ni ma ko mën a tuddee, fi ñu tënk diine de diine dafa weesu diine, du kaala ak sikkim ka satala ak kurus kese. Diine lépp lu doomu aadama di yëngu diine la, lépp yéene la, ndax innamal a'maalu binniyaat. Daaw dinañ ñëwaat ci loolu, mais Pape Mor Lo, yow dañuy ñëwaat ci yow ci même question bi.
40 % de budget national ñu def ko ci éducation bi te dara mënul baax?
Waaw, loolu pour man, xam nga, comme ni ko Daouda waxee, c'est vrai, mën na nekk lu doon réalité. Mais dama gis ni éducation léegi, problème bi nekkatul forme sax, mais dafa laal fond bi. Parce que bu ñu xoolee dernièrement ak visitu dirigeant France bi par rapport ak éducation bi ak ni ñu fiy dépensé, ñu ne am na ñeneen ñu visité, d'accord, c'est bien beau ñu trouver des bailleurs de fonds, mais est-ce que réellement li ñuy dig ak li nga xam ne mooy am en réalité, est-ce que loolu moo am? Ba ci kii, man personnellement maa ngi jógee ci lycée franco arabe Fadilou Mbacké, mais dernièrement yëg naa ni seen budget bi nekkoon à 12 millions, wàññi nañ ko ba 2 millions, te lycée franco arabe public la. Imagine toi loolu, te c'est réputé en plus. Donc loolu muy signifier ni ba 2 millions, te mu doon nekkoon lycée boo xam ne ci arabe bokk na ci lycée yi nga xam ne bokk na ci gën a am tremplin yu am solo pour ci diine ak yooyu. Mais malheureusement nga gis ak niñ koy kiiwee. Beneen bi mooy enseignants yi, ni ñuy dund dafa metti, muy professeurs yi, ñoom ñëpp li ñuy dund dafa metti, c'est vrai, donte am nañ responsabilité, mais aussi li ñuy dund dafa metti, parce que enseignant biy jël xaalisam di def pour élève bi ci boppam, man gis naa ci sama benn xarit boo xam ne il fait la même chose.
Xam nga, Sénégalais dañuy jaawale ki, xam nga, quelqu'un qui est radin ak quelqu'un qui est organisé bokkuñu.
C'est ça.
Parce que nit ki nga xam ne tey jii dafa organiser léppam, teg ko ci li ñuy waxee, teg ko ci temps. Parce que yamul ak ki nga xam ne il est avare, ki nga xam ne tey balaa muy génnee benn 100 franc tey jii nii, xam nga dañuy des fois papa daf ma koy sànni xeer, des fois mu ne étudiants yi da ngeen kii, enseignants yi da ngeen di calculer ba calculer xorom kër gi.
Mais c'est normal.
Donc mais nag, mais il faut s'organiser.
Parce que da ngay gis ñu yoreel indemnité enseignants yi, mais le lendemain nga gis ni jox nañ benn, par exemple, mbër wala benn musicien et cetera. Te bu ñuy wax ci enseignement bi la gënoon a amee solo, parce que réew boo ko bëggee doxal, fokk nga gën nga valoriser jàng bi. Ma tax ma jox la exemple système éducatif bi nga xam ne bokk na ci gën a performant ci àdduna bi, mooy bu Finlande. Finlande, même goûter yeeg yooyu yëpp c'est gratuit, même au lycée dañ lay fayal jàng, état bi moom moo lay gérer, parce que foofu redoubler ak yooyu sax dañ koy éliminer. Baccalauréat bokk na ci gën a performant, rare personne ngay jóge bàyyi école di dem fi def leneen. Donc bokk na ci système yi gën a performant ci àdduna bi, amul ay composition yooyu, et pourtant dañuy tester élèves yi yor leen, parce que à l'âge de 7 ans ngay commencé dugg, mais avant da ngay jàng alphabétisation sa kër. Donc yooyu mu doon yoo xam ne yu intéressant la, yu am solo, ñu mën koo exploiter. Beneen bi mooy langue nationale bi, c'est pas assez valorisé, parce que mathématique bi ngay jàngale français, boo ko jàngale woon olof, ci la ko xale bi di gën a mënee. Mais yooyu yëpp ay problème de fond la, comme ni ma ko tuddee sànq, nekkatul problème de forme.
Macha Allah. Kon xam naa léegi ndax ñun jaar nañ ci jafe-jafe yi fu mu jógee ak yin ci yaakaar. Wax nañu jafe-jafe wàllu njàng, maanaam xale bi jafe-jafe bi mu am, ñàkk gi muy ñàkk bëgg école bi, dafay jógee ci waajur bi yenn saa yi, dafay jógee tax ci jàngalekat bi, comportement ak na muy mel yenn saa yi. Xëy na dina fi ñëwaat lu gën a yaatu, mais tey bu ñu doon ñëw rek lu gàtt, solution lan ngeen yaakaar loo xam ne bu ko waajur bi defee dana tax xale bi gën a bëgg jàng bi, wala état bi bu ko defee dana tax jàngalekat bi gën a yokk effort, waaye jàngalekat bi itam lan ngeen koy wax ci benn minute rek mu gàtt?
Xam nga, solution yi dañuy wax ni l'enfant apprend dans le ventre de sa maman 40 ans avant sa naissance, balaa muy dugg sax ci biiru yaayam, parce que 40 ans avant sa naissance bi mooy préparation bi yaayam di préparer boppam. Récemment dama gis benn ay xale ci boutique, xale bi mu wax mu ne ñun ay, ma ne ko: "Vous êtes des élèves?" Mu ne: "Nous sommes des éleveurs." Des élevages. Mu ne élevage lañu, mais élevage boobu xale ndeysaan, c'est suffit. Mu ne élevage lañu, te bu mu koy wax boutiquier bi mu ngi toog. Mais gis nga, ma jàngat ci, ma ne effectivement, parce que déjà ñun ñu ngi leen di jox ñuy lekk rek, waaye kii wuñu leen. Beneen bi moom mooy ni bu ñu préparé parent bi, parce que dañuy wax ni les parents sont les miroirs. Beneen bi mooy jàngalekat bi moom, li ñuy xaar ci moom mooy ni xam-xam bi na fa jiitu compétence bi, parce que bu fekkee ni il est médiocre, l'élève devient médiocre. Beneen bi mooy ni état bi li mu war a def, gis nga li ñuy wax dóor yi, parce que ñoom ñi ñëpp Sénégal ñuy wax dóor, dóor, dóor. État bi dóor yi muy def ak ñoom li ñuy wax ci kaw, nañu fexe ba kenn ku ci, parce que ñoom ñëpp seen doom yi jàngee wuñ fi de, seen doom yaa ngi Europe, ñi ngi États-Unis. Amu ci kenn ci état bi ku ci doomam di jàngee ci école publique. Ba pare ñoom ñu taxaw ñu ne ñoom ñooy kii école publique.
Kon nag loolu doy na waar. Pape Mor Lo, solution yi ci gàttal.
Solution yi bokk na ci yi nga xam ne moo ci gën a ëpp solo ci sama xalaat, mooy gis naa ne état bi bokk na ci yi nga xam ne moo ëpp solo. Beneen bi lu tax mooy parce que bu ñu seetloo kaaw fuite yeeg yooyu ci baccalauréat bi, ñu ngi gëm ba gis ni par exemple élève bi ci boppam la ñuy punir, mais élève bi kan moo ko jox fuite bi? Loolu aussi dafa jar a xalaat. Beneen bi aussi mus naa ko wax, mooy le cas concours général. Man dama gis ni concours général, njëriñ gi mu am Sénégal bariwul. Pourquoi? Parce que un élève bi ñu ne parmi les élèves les plus excellents la ñuy jox prix.
Ñu ñëw dajale leen Grand Théâtre, jox leen prix, jox leen bourse, ñu dem étranger. Ku ci aay doo ñibbisiwaat ci dëkk bi. Boo seetloo Sénégal, ñi ko taxawal mention assez bien yi nga xam ne amuñu bourse ak mention passable yi ñoo yor Sénégal. Donc loolu aussi il faut que ñu bàyyi ci xel. Beneen bi nga xam ne moo ëpp solo surtout mooy ñu valoriser langue nationale yi, muy olof yeeg yeneen séeréer et cetera, parce que yooyu mooy doxal dëkk. Qui apprend ma langue apprend ma culture, et qui apprend ma culture subit le poids de ma civilisation. Donc nit am na loo xam ne boo ko yanoo rek ci langue làkk jàmbur, loolu lañ lay jàngal. Beneen bi aussi mu jar a bàyyi xel muy langue arabe ak diine, parce que diine kese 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 man gëm naa ni moo ñu mën a dindi ci précaire bi nga xam ne moom lañ nekk, mu dellu ci enseignement bi ak lu mu mën a doon. Donc loolu nekkoon kii.
Te yonent bi nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kon jàngalekat yi nañu taxawaat, ñiy jàngale loo nañu taxawaat, kiy jàngale loo na taxawaat. Bu ko defee réew mi gën a am, gën a jëm kanam. Langue nationale yeeg yooyu ñu wax yëpp am na solo, mais li gën a am solo ba am solo mooy nañ dëgg suñu diggante ak suñu bopp ba pare. Kon daaw dañuy bàyyi la benn 30 secondes nga tàggatoo rek, 30 secondes nga tàggoo waa Leuz TV.
Am mbégte ñëw fii, wax dëgg Yàlla, teew fii ci Leuz TV, vraiment ci opportunité bi nga xam ne tey jii nii accordé nañu ko ba ñu mën a toog waxtaan ak askan wi ci mission bi nga xam ne moom mooy mission dellu ci wàllu xam-xam. Liñ leen yi yox rek comme yóbbal mooy li savant bi waxoon ni maali shababi ida gada lam yajni min samaril maarif xayra kulli jeuna, mooy que peut-on espérer de la jeunesse si elle ne cherche pas à cueillir les fruits de l'instruction, cette meilleure cueillette? Parce que cueillette boobu noonu mooy ni kenn ku ci nekk ci ñun am nga garabu xam-xam bu la wër ci sa kër, mais dañuy xëy di ko romb guddi ak bëccëg, duñ ci witti, bàyyi ko foofu. Léegi nag li ci am mooy ni ay jàmbur ñooy jóge fële ñëw di ko wicci, di ko jëriñoo. Bi may mujjee mooy dañu dem benn tournée débat, ñu nekkoon ak ay béninois ak yi ci aju. Femme bi ñuy wax mu ne léegi moom dafa bëgg ñun jalsa bi ñu amoon, toog bi ñu toogoon di discuter, mu ne boobu la bëgg ñu yóbbul ko ko bene. Ma ne léegi ñun déjà ñun dañu toog nekk ñoo xam ne ay théoriciens lañ, dañuy toog ñun li ñuy wax ci xam-xam moom la ñeneen ñi di jël yóbbu ko seen dëkk di ko exploiter.
Macha Allah, Pape Mor Lo.
Waaw, li ñuy.
Bu fi nuyu ay madame ak i mademoiselle nag, dañuy tàggoo te jeexal, voilà.
Ñàkk bu la lekkee alam fag mu gërëmee ko coy. Donc ñi ngi wax dëgg Yàlla am mbégte bu am solo, parce que tamit plateau yi dañ koy war di valoriser ci dëkk bi, parce que yii mooy am solo, parce que jeunesse su léegi malheureusement intention amuñu bëgg-bëgg bu bari ci yenn mbir yi. Donc yi futilité yi moo leen sonal. Donc dafa rare ñu gis genre yu mel ni ay Daouda Mbaye ak yéen. Donc loolu dafa am solo ñu koy valoriser. Di remercier bu baax Leuz TV, Yàlla na liggéey bi jëm kanam. Di remercier bu baax madame Maimouna Ba, sama xol, di ko nuyu bu baax daal. Donc merci.
Ah moom xam naa ne comme mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp liñ naan waaw, macha Allah. Kon voilà, xam naa ne ñeen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp dañuy yemandi fii, mais jeexalaguñ, mais incha Allah ndax ñun ak yéen voyage la bu ñu commencé boo xam ne dañu bëgg rek mu jëm kanam. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla lii Yàlla na nekk début boo xam ne njëriñ rek lay doon, njëriñ rek lay doon incha Allah. Ndax li ñu ñor rek mooy lu jëmale xam, parce que diine mënul am solo te réew amul solo, ndax diine nekkul lu dul luy jëriñ réew. Ndax sa diine boo si mënul jëriñ sa réew, diine ji amul njëriñ. Sa jàng boo si mënul jëriñ sa réew, sa jàngam amul njëriñ. Waaye itam ñu bàyyi xel leen na bu fekkente ne état bi dafay tabax ay école publique ba pare tabax école privée sa wet ga, loolu nag war nañ ci poser question lan moo waral loolu. Jàngalekat buy jàngale public ba pare dawaat dem privé, loolu war nañ ci poser question lu waral loolu. Kon mbir mi problème yi dafa bari, du jeex tey, mënuñ ko wax rek tey. Kon ñu ngi jaajëfal ki nga xam ne amuñu ko dul moom nag, macha Allah, yow xam nga sa bopp, xam nga sa bopp daal, macha Allah, di ko jaajëfal muy kenn ki amul ñaar, incha Allah. Waaw, kenn ki amul ñaar, muy soxna si nga xam ne ku baax la, ku ñu yërëm la, ku ñu jàppale la. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko wax ne ko soxna su tedd si nga gën a góorgóorlu, gën a jàpp, Yàlla na Yàlla jàppale la yow ak suñu bébé bu ndaw boobu, incha Allah. Kon ak yéen mbokk yi ñu doon seetaan ñëpp, di leen ñaanal àjjuma jàmm, ngeen dem julli si jàmm, ñu ñëwaat si jàmm. Kon juma mubarak ak waa Leuz TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.